Yokku wala wàññi doon lu ñuy faral di nemmeeku lu bari ci njëgu dund gi. Li ni mel, saa Sénégal yi di ko naqarlu bu baax. Ci ab doxantu bu ñu amal fii ci Fass Mbao, askan wi ñu ngay xamle rekk ni loolu naqari na leen torop. Moustapha Sarr di boroom kër, waaye itam di liggéey ci biir marché bi, di xamle rekk ni yokkute gi ñoom ñu ngi koy yëg bu baax.
Waaw, loolu de mooy jaaxal askan wi, ndax am réew moom bu la gën a yomb dund moo la gën a nekk ci jàmm ak salaam. Maanaam tey jii yenn saa da ngay dugg ci kër yoo xam ni, barke Sëñ Bamba Mbàkke laa la wax, mun ñoo matal ñetti doomu penn naar yi, maanaam mooy ndékki, añ, reer, mënatuñ koo matal. Te ñun nag bi ñuy nekk xale, wax dëgg Yàlla, dañ daan añ, ndékki, reer, njogoniku. Mais léegi loolu mënatu la am ci kër yi, parce que tamit am réew bu fekkee ne yow da nga ko yor jiite ko, du question dañoo contre président wala dara, mais ñun faruñu fenn. Mais yor nañ suñu carte de vote nag di voter, mais faruñu fenn. Waaye nag am réew boo ko yoree di jiitam réew, li nga njëkk a war a xalaat mooy dund bi. Dëgg la nag, yii ñuy defar yëpp baax na, mais nag buñ ko defaree te nit ñi seen biir yi dara nekku ci it, moo zéro ñoo yem. Maanaam tey ji bu ñu wàññi woon ceeb bi, wàññi diwlin ji, maanaam consommation bi nga xam ne sénégalais yi moom la ñuy consommer, nga xam ne ñoom xam nañ ko parce que ñoom jaar nañ ci, ñu wàññi ko, kon nit ñëpp nañ ne ci jàmm. Bu leen neexee sax ñoom mën nañ fee toog ba heure bu leen neexee, waaye nag nit ñi yenn saa da ngay gis koo xam ne dafay xëy maanaam di daw ngir njabootam, lu mu jox njaboot gi du ko am, ndax xale moom xamut awma. Xale lu mu xam mooy bu xëyee dana naan joxuma ma ndékki, bu añ jotee mën la joxuma añ, bu reer jotee mën la joxuma reer. Léegi yooyu buñ ko amul nag moom problème day am. Kon nag président na xam ni kër yi ñi ngi tas, kër yi ñi ngi tas, ñu jigéen ñi sonn nañu. Ndax tey jii boo ñëwee fii rek, tey ma xëy si Kambaaw, li lay romb fii ci ay jigéen yoo xam ne seeni njaboot lañ yor di ci sonn, kenn xamul nu mu toll. Kon nag réew mi ñun laaju ñu leen dara, mais liñ leen laaj mooy dund bi, wax dëgg Yàlla, ñu mën ñi cee dimbali ngir Yàlla ñu wàññi ko. Su ko defee ñëpp nekk ci jàmm, ndax réew yi nga xam tey ji ñoo dend ak ñun, boo fa demee, man mos naa damay dem Niger, damay dem Mali, damay dem fenn, mais ñooñu gën a yomb dund te ñun ñoo leen gën a développé, te loolu du yoon. Kon nañu wàññi dund bi, su ko defee rek ñëpp ne ci jàmm. Site bii nga xam ne tamit ñoom ñoo ñuy jël muy Média TV, ñu ngi leen sant leen gërëm. Wax ji ñëpp ci war a wax, waaye nit ñi koo ci interrogé sax moom li muy defee sax mooy yow da nga ko bëgg a génne rek, mais ñëpp ci war a wax, président déggu ko, ndax ñun ñëpp ay conseil président lañu. Kon ñi ngi ñaan daal Yàlla jàppale ñu ba dund gi wàññeeku, su ko defee ñëpp ne ci jàmm. Jërëjëf.
Ki ñu fekk ci palaasam di ab jaaykat grossiste, ñu gën ko xam ci turu Fallou Nokos, mu ñuy xamal ni saa suñu yokkee njëg gi rekk naqar ak tiis lay gis ci xar kanamu ay kiliyaangam, waaye itam ak jafe-jafe la ñeel leen ñoom jaaykat yi le.
Waaw, lu metti, ndax ku daan yor juróom daan ñëw daan dugg, boo ñëwee boo yoratee juróom dootoo ko man. Léegi nag du ñëpp a man loolu. Léegi nag métti na ci ñëpp, waaye nag loo ci man, ndax loo xam ne nii njiitu réew mi fa la lépp du jógee, mooy ña nga xam ne ñoom ñoo yore yëpp. Maanaam am na loo xam doo ci mën dara, ndax la mun amoo doole jooju mën a xeexee wala jooju mën a xulooyee. Waaw, loolu la daal.
Léegi clients yi ak yéen, ban ñoom ban rapport nan lañ koy gisee?
Sonn, jàmbat suba ngoon guddeeg bëccëg. Ku daan yor fukk, nee naa la boo ñëwee fu sa fukk dootu la jariñ dara. Xam nga loolu moom kenn mooy dara, waaye nag da ngay maslaa ak ñoom rek, fexe ba jaay leen. Loolu la daal, waaye moom fi noonu ñëpp la méttee moom.
Binta Gaye moom doon ab jaaykatu restaurant di xamle rekk ni mënuñoo wàññi lañuy jaay, ndax rekk tàmm nañ di ko jaay seen ay client, waaye daal yokkute gi doonul li leen gënal, ndax nag dafay waral sax ñoom ñuy ñàkk ab bénéfice ca la ñuy jaay.
Dund bi seer na, loo liggéey doo si mën a am dara, ndax affaire yi daa seer, dañ koo war a wàññi, ndax ñun lu ñuy jaay ni ñàkk toog rek, xam nga ne amul dara, waaye boo nekkee jaboot mënoo xëy tëdd, da ngay nekk rek si taqale, da ngay jaay ba pare doo si am dara, da ngay jaay ba pare mu dellu zéro, ay bor la si topp, leneen del si topp. Xam nga loolu baaxul, loolu neexul. Dañoo war a wàññi dund gi, di jàppalante, xam ne njaboot gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu ñu defee loolu rek dina baax. Waaw, suukar seer na, diwlin seer na, soble seer na. Waaw, xam nga luyaas bi seer na. Bu ñu wàññee bagage yi, boo jaayee daa nga si mën a fay sa luyaas, faj sa soxla. Waaye fekk bu ñëwee day dem si dund gi rek, loolu du baax, loolu arrangé wuñu. Nan xool lu nga xam ne mooy doxal dëkk bi ñu koy def. Waaw kay, jërëjëf.
Ni njëg gi di yéegee Doon lu Sénégalais yépp dina xarlu. Dana wàccam déet ak lu ko waral, ab laaj la bu samp ñeel ñi ngànk mi la mbir.